Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe murit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bisu safar bi tàmbali tey ci weeru tedd yi nga xam ni ci les borom Tuuba Xaadim Rasul demoon commencé liggéeyam boobu ci sunu borom. Ñu ñëw tey ji fekke ko, day def lu dul sant en tant que taalibe, di ñaan Yàlla xalifaam bii fi nekk di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal aussi képp koo xam ni yaa ngi di représenté ci këru seexi Sëriñ Tuuba yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla may leen wér. Liggéey bii nga xam ni moom lan séq ak Sëriñ Tuuba, ñu mottali ko te yegg ci ak jàmm ak salaam. Di ñaanal kilifa diine yépp ñi nga xam ni ñoom lañu bokkal sunu Sénégal. Di ñaan Yàlla bépp taalibe boo xam ni yaa ngi am mbëbët jëme ci safar bii ci weeru Sëñ Tuuba wi nga xam ni moom la murit am te mbokk ci bis yi murit yi am. Jàpp nañ ni képp koo xam ni taalibe nga, yaa ngi koy waajal. Kon Yàlla na sunu borom mottali loolu lépp yéene. Di ñaanal nag képp koo xam ni am nga ci jafe-jafe, weeru safar bi doon saafara si. Képp koo xam ni jëf nga jëf gu baax, Yàlla màggal jëf ji comme ni ñuy dem ci di màggal bisu Sëriñ Tuuba bi 18 safar bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq.